Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuuba. Abdul Ahad jëlal xalim, jullil ca kay Abdul Hakim, na jàmm sax faw fa moom, moo ki ñoñam ak ki nu gëm. Sëppal ci daa te daal di jëm ci Mustafa, sàkkul ngërëm ci tagg ko kañ ndamam. Mi Mustafa moo bari ndam. Bul fakk mukk daldi woo kuy werekaan te xamle woo, ku dégg lii des na la woo ci tagg Mustafa al Karim. Yaa Mustafa Muhammadu, yaay Mustafa Muhammadu, Muhammadum Cheikh Ahmadu, moom Mustafa ma doonu daam. Yow dundalaat nga daayira, yow yeesalaat nga daayira, yow taaralaat nga daayira, yaay am di yow yaa yori ndam. Ba ahibba sosoo ba tey, Daarul Xudus dundaat na tey ci sunna ak li gën fi tey, yàggal te fees dell ak ngërëm. Cheikh Moustapha amul moroom, Yàllaa ko def te mooy boroom, dogal bi nan ko nangu moom, cërëm bi jiitu nag dikkam. Ahibba il Xadim la wax, ku jébbalu war na ci dox, damm ci sab gopp la wax, boo ko defee fees ak i ndam. Ndax ahibba di ak saxaar goog taxawul maani ko kaar, gaawala gaaw deesu la xaar, defal ndigal làqi ngërëm. Borom ni boo ji mooy sofoor bi koy dawal dawal bu wóor, te gestuwul duggay li wóor, ciy wax jilee ka mata xam. Ndigal li mooy baxaaki weex, kol gu baxaak yéreem yu weex, nan jëf ndigal bu kenn xeex, jàmm la woote mooy mbiram. Ayaa salaamu yaa salaam, nang nu defal ngeen ci salaam, ci wax jile bilaa malaam, ci barki am ngi miinu am. Laylatu mawlidi nabi, laylatu xayri kuy nabi, laylatu xaadimi nabi, màggal si leen war na ku xam. Asruuna ciw muharramu wa yawmunal muxtaramu, dundal nga leen walif damu, ngir jëmmi Cheikhuna al Xadim. Lii di dikkub rasuluna, lee di demu xadimuna, ñii mata way te jéema naa, Yàlla na nu sax ca la nu gërëm. Cheikh Moustapha nanga nu may nu roy ci Samba Jaara Mbay, Mbay Jaxateek Muusa ma wey, ak ku fi woon daa tagg daam. Man Abdulaat mii sant kan, naa xat mu way wi sant kun, te ñaan ngërëm ca buur ba kun, ak waaja raw xel ak xalam. Te ñaanalit ki may jariñ, kama sa deñ di ma jariñ, Basiiru Mbàkke sab sëriñ, Yàlla na ko Mustafa gërëm. Ma teg xalim te daa di lem samaw kayit di ñaan ngërëm, ak gudd fan ak i dërëm, te fawu sax ciy ndigalam. Summa salaatu wasalaam, nan ko saxal yow mi salaam, te kañu naa Abdu Salaam, ak sax ba yàgg ku ma sa gëm. Summa salaatu wasalaam, nan ko saxal yow mi salaam, te kañu naa Abdu Salaam, ak sax ba yàgg ku ma sa gëm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun.